بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Waxut incha Allah. Moo tax Seex Seydi Maodo Muntaxa, Yàlla paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Waaw, Yàlla paaka la. Yonent Yàlla Yunus ne leen mbugal gi dana wàcc suba seen kaw. Waa dëkk bi yëpp dal di jénn ne comme yonentu la te lépp lu wax dëgg la, ñëpp jénn daje ci biir dëkk bi, jàppaloo jàppante, ku ne jàpp sa morom pour bu mbugal gi ñëwee ñoom ñëpp ñu deeyandoor. Ñi ne waaw, ñi ne ndax buñ jàppantee bu mbugal gi ñëwee duñ ko yëg. Ñi toog ba midi, mbugal ga ñëwul. Ñu julli tisbaar, mbugal ga ñëwul. Ñu dem ba tàkkusaan jot, mbugal ba ñëwul. Ñu daw wutali kër yonent Yàlla Yunusu pour ñëw àkk ci ko, na ko waxu dëgg, fen nga. Bi ñëwee di àkk ci yonent Yàlla Yunusu, yonent Yàlla Yunusu daw ndax gàcca. Xam nga yonent yi dañuy ragal gàcca, góor sax day ragal gàcca, wax ma laa yonentu. Mu daw dem ci géej ga, fekk dem dugg ci gaal gi. Mooy xam nga gaale dañ daan napp ji jamono jooju. Mu daw dugg ci gaal gi, gaal ga faye, nangatu dem. Seex Seydi Mouhamadou Mountakha, waa gaal gi ne ñun di lii mosu ñoo dal, kanaa ku mooy Yàlla, képp ku mooy Yàlla bu yéegee ci gaal gi, gaal gi dutu nangootoo demate. Kon ñun suñ biir am na ko mooy Yàlla. Kon nag nañ seetante suñ biir kan moo fi mooy Yàlla. Fekk na moom moom mooy Yàlla, ndax moom yonentu la, wax na lu amul. Léegi nag mu daw yéeg ci gaal ga, gaal ga fay. Léegi xam nga nu yonent Yàlla Yunus def? Mu plongé ci digg gaal gi, dugg ci biir géej gi. Waaw, bi mu plongé ci digg dugg ci biir géej gi, benn jën wann ko. Bi ko jën bi wannee, Yàlla wax jën woowu na ko: ah, du sa añ nag, bu ko lekk. Bi jën woowu déparé, beneen jën ñëw wan na jën woowu, muy ñaari jën. Léegi nag moom la Baay Alaaji Maalik ne yonent Yàlla Yunusu mu ngi woon ci ñetti lëndëm. Benn lëndëm gi mooy lëndëm ak jënu njëkk bi, ak lëndëm ak jënu ñaareel bi, ak lëndëmu géej gi. Yonent Yàlla Yunusu nekk fa, nekk fa ba mat diir bi Yàlla soxla ci nattu bi, bàkkaar bi wàccee. Bi bàkkaar bi wàccee, yonent Yàlla Yunusu, jën bu njëkk bi goqi jënu première jën bi. Première jën bi départ ba ci tefes ga, goqi yonent Yàlla Yunusu. Bi mu goqi yonent Yàlla Yunusu, comme tàngaay bi jàpp na ko, yaram yëpp fulleeku, xonq coy. Bi yaram bi xonqoy coy, Yàlla waaj oo Jibril, Jibril ñëw saxalal ko garabu naajo ci buntu tefesu géej gi, meññal ko, ñoral ko, garab gi neex lool, mel ni garabu aljana. Yonent Yàlla Yunusu toog tëdd ci garabu naajo, ron garabu naajo gi, jël xob yi di ko taf ci yaram bi, yaram bi di wér. Mu jël naajo ji di ci lekk. Moo tax naajo day faj dermatose. Waaw, dermato, naajo da koy dindi. Moo tax yenn diw yu kii yi sax, yu yenn yu baax yi nga xam ne original yi la, di defar der, dañ koy defaree naajo. Moo tax Seex Seydi Maodo Mountakha naajo baax na. Moo tax léegi nag Baay Alaaji Maalik ne ci barke yonentu Yàlla Muhammad sa turandoor, ci la ko Yàlla muccalee moom Yunusu sa jën wa. Bu duutoo yonent bi du mucc. Yonent Yàlla Muhammad moo tax mu mucc. Moo tax mu ne bii ci barke yonent Yàlla Muhammad su nuuni, borom jën wa te muy Yunusu, sa Yàlla jénnee nañ ko bat na nuuni ca biiru jën wa. Waaw. Baay Alaaji Maalik foofu nga yem? Mu ne déedéet, yonent Yàlla Muhammad pareegul ak yonentu yi. Nabil Mustafa bii ci barkeem bisru la daan bégalee. Li Iisaa ñeel na Iisaa bii ci barkeem yonent Yàlla Muhammad bisrun di bégalaate, wal ixyaawun ak dundal. Seex Seydi Maodo Muntaxa, yonent Yàlla Iisaa yonentu la woon boo xam ne am na ndey mais amul baay. Waaw, suñu maam Mariama moo ko jur. Suñu maam Mariama nag, bi mu koy jur, Yàlla dafa yónni Jibril, mu fekk ko sa teen ba fa mu rooti jee. Mu ne ko demal nga ëf ruuxu ci moom. Mu dem jël ruuxu gi, dem fekk ko fi mu ne, mu ëf ko ci moom. Sayyidatuna Mariama yëg na lu sedd guy lu jaar ci ay awraam di dugg ci biiram. Bi mu duggee ba egsi rek, Jibril dellu ko ëffaat rek, doom ji dal di génn si saasi. Bi doom ji génnee, Jibril wàcc, mu jaaxle lool di jooy rek. Jibril ñëw na ko: buñ la laajee, soo demee suñ la laajee Ne leen kii doom ji, laaj leen doom ji. Ku la laaj rek ne leen laaj leen doom ji, bu ma kenn laaj. Sayyidatuna Mariama dal di jël doom ji wuuf, ñëw ci kër gi, fekk ci yonent Yàlla Sakariya ñu ngi ci biir kër gi. Mu ñëw dëkk bi yëpp dal di fàq na ko ñun de suñ famille mosuñu gis ku njaaloo sax, waxuma laa nag di am doom nag faf nag, lii kenn mosu ko gis, guléet mu doog a am ci famille bi. Ñëpp di ko xas. Biñ koy xas ba pare na ko waa léegi wax ñu ku la ëmbal ba nga am doom nag. Yonent Sayyidatuna Mariama joxoñ Insa ne leen laaj leen liir bi. Ñu ne ko liir bu juddoogul, liir bi doog a tooy xepp doog a juddu tey moom la ñuy laaj rek. Yonent Yàlla Insa dal di yëkkati loxoom, yëkkati baaraamam bi, dal di ne man jaamu Yàlla laa, yonentu bi Yàlla laa, Yàllaa ma yónni ma am ndeyta aw ma bàyyi. Wax wax ju set wécc. Sakariya dal di kontaan bég, xam ne yonent bi koy remplacé juddu na. Insa moom na bi mu juddoo 33 at la dund. Insa mosul am jabar, Insa mosul am kër, mosul am néeg. Insa ñetti xale la daan àndal di dox ba timis jot, bu guddi jotee fu mu ko fekk rek mu lal tëdd, fa lay fanaan. Su bërsatee mu continuer di dox. Insa li ko mayoon mbooloo mooy dëkk bu mu yegg, bu fa fekkee benn màgget moo xamante ni màgget ma bët ya yàqu na, tànk ya yàqu na, loxo ya yàqu na.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.